Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp, di leen ziar baax a baax. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo ziar la, tey dañuy ñëw ci garabu figuier la ñu bëgg a xam ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram. Surtout nag ñu concentré wu ci xob yi.
Ci xob yi, waaw.
Ak nan lañ koy jëfandikoo ci wàllum wér-gu-yaram. Ak lan lay faj ak et cetera et cetera.
Incha Allah. Pape, figuier mooy figue. Donc xob yi bëri na ay njariñ yoo xamante ni dina koy saafara ci doomu aadama, ci wàllu wér-gi-yaram. Gisoon naa ci benn livre boo xam ne sax def naa mas naa ko wax ci benn émission bi, dinañ ci lu yaatoo yaatu ci ay njëriñam. Mais xam naa ni loolu lépp ñun duñ ko mën a wax, mais dañuy tënk rek. Joxe ci yenn yoo xamante ni mën na ko saafara. Lu mel ni infection. Infection baax na ci. Lu mel ni anti inflammatoire, mooy loo xam ne day faj ay métit ak yooyu, comme rhumatisme, tànk yu metti ak yu demee noonu. Mais aussi ci xob yi baax na ci li ñuy wax hypertension artérielle. Mooy tension boo xam ni dafay yéeg. Moom bu ko utiliser, Yàlla mën na ko saafara. Li ñuy wax maux de gorge, nga xam ne moom waxtaanee woon nañ ko sànq. Baat boo xamante ni baat bi dafa am jafe-jafe, di metti wala yu demee noonu. Donc moom it baax na ci. Mais li ci ëpp boo foofu boo galax ko bi rek mën nga koo def comme ni ñu doon wax sànq. Ñi nga xam ne dañoo amee diabète aussi, suñ koy utiliser mën na régulariser seen taux de diabète, mën na ko wàññi, wàccee. Mën na aussi di dimbali nit ki nga xam ne dafa amee jaare, muy biir buy daw. Nit bu amee jaare tamit, buy jël xobu figuier boobu, Yàlla mën na ko saafara. Bu fekkente ni tamit koo xam ne dafay faral di am coono, su koy utiliser Yàlla mën na ko dimbali. Mais xob yi aussi day dimbali nit ki ba nga xamante ni ci wàllu njur, mën na yokk fertilité am. Maanaam koo xam ne dafa taxaw ci wàllu am doom, wala su amee doom balaa amaa doom day yàgg, dafay espacé. Suy jël garab gi, xob yooyu mën na, Yàlla mën na ko ci defal saafara.
Dëgg.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Kon yaakaar naa loolu moom leer na. Léegi nag ci dosage bi, nan la ko nit ki mën a.
Ci dosage bi, nit ki bu amee cinq xob, juróomi xob ba juróom-benn ba juróom-ñaar, diggante boobu lu mu ci am baax na. Sept xob maximum, mais na yem ci sept rek, bu mu ko dépassé. Mu yem sept xob, mu jël ko raxas ko ba mu set. Mu def ko infusion ci benn litre ndox. Litre ndox la koy def. Su ko defee nag, bu baax benn verre la ci naan, kaasu ndékki ba mu fees yi ñuy ndékkee. Kaasu njóobeen yi. Moom lay naan benn kaas suba, benn kaas ngoon. Ñaari yoon rek baax na.
D'accord.
Donc incha Benn kaas ngoon, waaw.
Benn kaas suba, benn kaas D'accord, muy deux fois ci journée bi.
Deux fois rek ci journée bi lañ koy utiliser.
D'accord, loolu kon leer na daal, macha Allah, professeur.
Incha Allah.
Vidéo bi fii lañ koy yemale kon, di leen jox rendez-vous bii di ñëw nag dañuy waxtaane loo xam ne moom kii bi la, temps bee ko waral, muy sedd bi. Voilà, sedd bi nan ci ak wér-gu-yaram ak sedd bi, ndax sedd waaw lu baax ci wér-gu-yaram la, ndax am na ay jafe-jafe, ak nan la ci nit war a comporté woo ci wàllum wér-gu-yaram ba sedd bi du ko indil jafe-jafe.
Incha Allah.
Ci vidéo bi di ñëw, incha Allah, loolu la ñuy waxtaane.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.